Bismil ilaahi ci barkeb Sayxi Fadilu mi, buur Yàlla dolli noo ay maqaama yàllaaw. Bismil ilaahi.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokk internetu Makarimal Akhlaq, amati mbégte ak bànneex di jàkkaarloog yéen ak saa su ne comme niñ koy defee. Daal di nag jiital ci nuyoo bi ak ziar bi kilifa diine, kilifa aada. Maa ngi leen di nuyu te di leen ziar, di sàkku ci ñoom ñaan, waaye di leen ñaanal ñu yàgg fi lool te ànd ak wér. Rawatina Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak bépp kilifa diine fu waay mën a nekk rek. Waaye duñu fàtte waa diaspora, ndax si la ñu bokk. Saa su ne suñu mbokk yooyu dañuy bàyyi xel, ñi ngi leen di nuyu te di leen ziar, bàyyiwuñu kenn. Fu waay mën a nekk rek, fekk naa la fu ne la jàpp sama loxo nuyu la, comme ni ma ko baaxoo di defee. Wasaare ndabal nuyoo lay doon ci àdduna wërngal këpp ak li ko wër. Nuyu leen, sargal leen, tatagal leen, comme ni ma ko sama maam di waxee. Li muy wax ne àdduna benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Kon te li ñu bokk tamit xajul ci kopp, kon bu kenn yéene moroomam wopp. Ziyaaraat naa leen, waaye bëgge leen Ibrahima Xalilulaay, sama cameraman bu ñaawul bi. Ziyaar naa la bu baax a baax, am mbégte ak bànneex di jàkkaarloo ak yow comme niñ ko baaxoo di defee. Waaye duma fàtte nag sama sang bu tedd ba ca Touba Ndindi, Sëriñ Abdul Karim Mbàkke borom Makarimal Akhlaq, nuyu naa ko di ko ziyaar bu baax a baax a baax, bàyyi soxna May. Ibrahima Xalilulaay, comme niñ ko defee, Makarimal Akhlaq daa wàcc tey si banlieue bi, seet si nag benn jeune fii ci ginnaaw raay. Ñu fas yéenee jàkkaarloo ak moom, waxtaan ci li fi jot a xew ci réew mi ak yeneen ak yeneen, ñu fas yéene koo waxtaanee. Waaye balay booba, Ibrahima Xalilulaay, semaine yi ñu génn, ku ne gis na li nga xamante ne moo xew ci biir Sénégal ak li ko wër, muy ay manifestation ci loo xamante ne moo ko waraloon. Waaye dañuy jaale ñi nga xamante ne jot nañ cee ñàkk seen ay bakkan, di leen jaale, di leen ñaanal suñu borom yërëm leen. Ñi ci am ay gaañu gaañu tamit, ñi ngi leen di ñaanal yal na suñu borom faj ko. Kon di ñaanal ñëpp. Ibrahima Xalilulaay, kon ñu daal di door ci émission bi, ma daal di bàyyi sama invité bi ma seet si tey, mu daal di nuyoo ak mbokk internetu Makarimal Akhlaq yi koy bàyyi xel. Kon sang bi, nuyu naa la, Pape Mbengue, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar, Mame Diarra Bousso, di nuyu waa Makarimal Akhlaq, di nuyu ñëpp, di nuyu diaspora bi. Kon ni nga ko waxee, di wax ni sëñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér, di nuyu ñëpp, di wax na ñëpp am jàmm, waaw.
Comme ni mu ko waxee, na ñëpp am jàmm. Kon ñi ngi ñaanal ñëpp jàmm. Tey nag dañu ñëw seet si la, waaye balaa ñuy gën a xuus ci émission bi, bëggoon naa xam kan mooy Pape Mbengue.
Waaw, encore di nuyuwaat ñëpp rek, di wax ni Pape Mbengue benn jeune la, mën naa ni benn jeune engagé, parce que ñun dañoo juddoo ginnaaw raay, yaroo fi, màggee fi, mais mën nañ ni kenn muñ suñoo dégg si lu bon. Donc nekk fii nag, bon, fii ñu nekk ay jeunes yoo xamante ni lu lépp lu am rek dañ ciy jug taxaw ci, ñuy dégg fu ne. Bon, ñun mën naa ni man élève laa woon, élève en même temps ñëpp xam nañ ni élève moom buy jàng en même temps da koy am lu mu koy boole muy sport. Ma nekkoon di football nawetaan, football naa comme ñuy jaay ay mango gi, football naa kaani gi, déggoo, dem fu ne, dem ay Jurbel, mën naa ne fu nekk dem naa fa, parce que pendant ce temps ñun ñëpp dañoo jël amoon benn ambition, mooy lan? Réussir ci football bi. Mais Yàlla moom lu mu décidé, lu mu tudd sa jë bi rek, loolu mooy am quoi. Depuis lors, bon, ñu ngi fi nag di xuus. Donc dem après ci laa amee sama bac, dem université, def sama formation, jaar ITECOM. Donc loolu la quoi, loolu laa amagum lu may wax quoi.
Macha Allah, comme ni mu ko waxee, jeune la, jaar-jaar yi xam naa ne bari na, loolu yëpp dinañ ci xuus gën koo leeral incha Allah. Mais fi may commencé, jamono ji surtout ñu nekk ci banlieue bi, muy chômage bi.
Waaw, loolu boo ma ci laajee dama ci sawar a tontu, parce que chômage bi yaakaar naa Sénégal yëpp la, surtout ginnaaw raay gii ñu nekk. Chômage bi boo xoolee fii lu na ngay dégg ay temps, dégg nga fi ni immigration bi, gars yi chaque fois ba nii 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 mën naa ne ñi ngi tenté di dem, parce que Sénégal dafa dëgër. Lu waral loolu mooy manque d'emploi bi, parce que fii da ngay toog tey jii, mën nañ ni da ngay dañ lay liggéeyloo benn liggéeyu 150 000 wala sa liggéeyu salaire u 200 000, ñu lay fay benn 50 000 wala 30 000, te loolu yaakaar naa mënul téye kenn. Comme ni ñu koy waxee chaque fois rek, gars yi boo xoolee ñuy dem dañ naan fii Sénégal boo fi toogee di nga lekk, di nga naan, waaye doo tabax, doo dawal oto. Kon ni ñu koy waxee rek, doo tabax, doo dawal oto, moo tax lu ci bëri da ngay gis jeunes yi dañuy jéem a tenter soit jaar ci géej gi wala ñu jaar ci yoonu suuf bi aussi. Loolu moo waral bon chômage bi moom mën naa ni il faut que ma lancer benn message surtout Ñi nga xamante ni ñoo nekk ci kaw gouvernement bi, homme politique yi, ñi nga xamante ni Yàlla may na leen benn doole bi, ñu gestu jeunes yi, parce que tey jii mën nañ ni jeune mooy yori réew mi ëllëg. Donc war nañ leen a mën a bàyyi xel bu baax tey jii, parce que boo xoolee da ngay jékki-jékki di dégg ay violence li na ngay dégg, kii def na lii, kii jam na kii, kii sàcc na lii. Ñu man ginnaaw raay gi laa dëkk, mën naa ni bon, buñ nee ginnaaw raay rek, gars yi lu ñaaw lañ ciy teg. Waaw, mais fii mën naa ni lu ne xew na fi, dégg nañ lu ne, mais ins bi mën nañ ni dégguñu ginnaaw raay actuellement def lu bon. Loolu yëpp bon, ñu ba damay bañ a xuuse dugg ci beneen thème, ci beneen sujet quoi. Donc ñu wax ñu bàyyi xel ginnaaw raay, surtout homme politique yi ak maire yi, ñu bàyyi ginnaaw raay xel.
Mais foofu dama lay dagg, parce que ginnaaw raay bëri na ay homme politique ñoo xamante ne ñu ngi politique, mais est-ce que ginnaaw raay jëriñ nañ dara ginnaaw raay?
Waaw, mën naa ni ginnaaw raay ku ne jaar na fi. Ñun ay jeunes lañ yoo xam ne dañoo nekk fii, ku ñëw daf ñuy utiliser. Man mi, pas mal de personnes ñëw nañ proposer ma ànd ak ñoom, mais après à la fin du ma gis dara. Di lancer message aussi ki ñu naan comme Mame Diarra Fam, parce que aussi moom gis nañ ni doomu ginnaaw raay la. Waaw, ñu ngi koy, maa ngi koy nuyu, moom sama tuwaay la, sama lépp la. Vraiment gis nañ li muy def. Ñu gis ni ginnaaw raay lu fi am mooy njëkk a taxaw wax télé yi, bu demee fu mu mënti dem, média yi, assemblée, day kaasal waa ginnaaw raay. Donc te mu ngi nekk député diaspora, bu ko neexoo mu dem dëkki Almadi wala feneen, mais dafa ñëw dëkk biir ginnaaw raay, fu mu toog di représenter ginnaaw raay. Mën naa ni moom suur na ba pare quoi. Donc amul soxlawul xaalis, soxlawul, dafa bëgg a defar waa ginnaaw raay, jàppale jeunes yi. Di lancer message nag ñëpp. Mën naa ci boole aussi ki ñu naan tamit Bougane Gueye Dany, gis naa ko tamit jéego yi muy def, ñëw na ba ginnaaw raay, borom mouvement Gëm sa bopp, gis nañ jéego yi muy dox, ñëw na ginnaaw raay xool, ñëw na jàppale ñu ñun jeunes yi. Te gis na aussi ku si nekk dégg na ko, ñëw na dox ak tànkam, gis mënoon na ñëw yéeg ci otoom ni du wàcc wala daal di jox ñu benn xaalis de, mais daa ñëw wàcc ak tànkam, dox dugg, daal di xool li fi xew yëpp, daal di dem. Donc kooku mën nañu am na benn ambition, am na benn ambition. Di nuyu tamit Mame Diarra Fam bu baax a baax a baax, waaw.
Comme ni nga ko waxee, préciser nga ci Mame Diarra Fam. Jeune ginnaaw raay jox nañ bopp Mame Diarra Fam, da ngeen a pare pour ànd ak moom, fal ko mu nekk maire ou bien lan la?
Waaw, ñun jeunes yi ginnaaw raay, parce que boo xoolee façon politicien bu ne ñëw na fi, bëgguma sax citer yenn tur yi, mais chaque élection bu ñëwee rek dañuy xool yenn jeunes yi comme ñun ñi nga xam ne surtout jàng nañ, jaar nañ université. Bon, dañuy jéem a jël utiliser ñu, ñuy dem ay réunion di kii di ut ay mbooloo, parce que am nañ connaissance bi, mais après à la fin duñ gis dara. Mame Diarra Fam dafa doon ko xam ne aussi koo gis rek boo nee ko Mame Diarra Fam danaan bon kii dañ koy depuis à travers la télévision lañ koy xam rek, bëggal ko ak simplicité boppam quoi. Donc mu am benn engagement ci ginnaaw raay, pare pour jàppale waa ginnaaw raay. Loolu moo tax ñun tamit aussi ñu pare bon pour jàpp ci, parce que ñun ku defar suñu gox rek la ñuy xool, voilà.
Comme ni nga ko waxee, pare na pour jàpp ci. Mais gis nañ ko tamit ci li nga xamante ne actualité la, faaw ñu wax ci. Jot na fay jaar, gis nañ tamit ni mu ci amee engagement. Muy diggante Adji Sarr ak Sonko. Mais Adji Sarr ak Sonko, ndax dañu wax ne Adji Sarr ginnaaw raay la dëkk. Mais dama gis waa ginnaaw raay dañ ci xaw a maandu tuuti ci wàllu manifestation bi. Ci li nga xamante ne jot na fi am, muy manifestation yi, yàq yi, ak après que Adji Sarr jege nañu, parce que ñi dëkk ginnaaw raay xam nañ Adji Sarr.
Ah oui, waaw, loolu moom dama ci sawar a tontu, parce que mën naa ni ginnaaw raay moom Yàlla daf ñoo bindee loo xamante ni lu ñu tudd rek ginnaaw raay da ciy taq, te mën nañ ni lépp banlieue bi la quoi. Fii képp koo dégg mu am tur wala nga dégg feneen feneen, banlieue bi la jógee. Yàlla moo ñu may loolu. Président sax buy gagné, su gañewul banlieue bi du gagné. Donc lépp banlieue bi la. Adji Sarr, waaw, foofu dañ ci naa ci mën naa ci forole tuuti, parce que mën naa ni Adji Sarr ginnaaw raay bi la nekkoon, ñu xam ko bu baax. Donc xëy na bu ñu nee ginnaaw raay dëkkoon sax, gars yi dinañ ne xamoon nañ ni waa ginnaaw raay bon fële yi di amee yooyu, mais nekkoon na ginnaaw raay ba jóge fi. Mais ba léegi nii manifestation yi nga dégg ak yàq yi, dégguñu benn waa ginnaaw raay jóg yàq wala ñu taal wala ñu def ne kenn dégguñu ci dara. Te mënoon nañ ñun dañoo weex dunk, buñ jékki-jékki woon ni waa am ginnaaw raay am na lu xew wala am na ñu toj nañ fi wala taal nañ fi, waa ginnaaw raay lañ njëkk a tudd. May remercier nag ñëpp, di remercier jeunes yi nga xam ne ins bii ñun xam nañ lu nekk suñu bopp, xam nañ ñu nekk suñu kanam. Ñun ñu defaree ginnaaw raay avancé la ñuy xool ak ku ñu jàppale. Képp ku ñëw tamit pour jàppale ñu, pare nañ pour ñu ànd ak yow, parce que ginnaaw raay rek moo ñu ñor, fi lañ dëkk, fi lañ yaroo, te bëgg nañ ginnaaw raay jëm kanam, waaw.
Door les manifestations, dégguñu xale jeune Guinaw Rail nekk ci di yàq ou bien loolu jot nga ko leeral. Mais dañu gis affaire Adji Sarr Sonko dafa après dafa indi ay kii yu bari ba ci wàllu ethnie. Ñi ngi gis waa université démb, bërki démb du moins, ñi ngi foon di manifester affaire ethnie. Ñu gis tamit koo xamante ne journaliste la, mi ngi gérer benn journal muy Madiambal Diagne, wax benn def benn déclaration boo xamante ne day indi wàllu xeet, day indi jaxasoo, te ku ne Sénégal rek xam ne ñun ñëpp benn lañ, kalante fe ñi sant Seck, ñi sant Mbengue, ñun ñëpp benn lañ loolu.
Waaw, loolu en tant que jeune foog ma am benn message bu ma ciy lancé, surtout sama mbokku étudiants yi, parce que man jaar naa fa, nekkoon naa pavillon J ak pavillon C. Donc ñun ay jeunes lañ yoo xamante ni bon, ñun mën nañ ni réew mi soxla nañu. Kon nga expliqué noonu Madiambal boobu, donc loolu mu wax noonu, parce que Sénégal, comme li nga wax rek, affaire ethnie la, mais ñun ñëpp benn lañ. Da ngay gis joolaa bi di sànnante xeer séeréer bi wala tukuroor bi wala soose bi wala géwël bi wala mandeng bi. Donc ñun ñëpp benn lañ. May wax ni di lancer message sama mbokk yi, surtout étudiants yi, di wax ni aussi jeunes yi nga xamante ni aussi bëgg nañ lu baax, que ni ñun ñëpp benn lañ. Comme affaire Adji Sarr ak Sonko bi, parce que lii nii buñ ko teelul arrêté rek dina jur lu bari. Xëy na ñun ñu ngi koy xeeb parce que toog nañ jàpp ni calme na, mais boo xoolee mu ngi juraat leneen, muy affaire ethnie bi nga wax. Parce que tey jii mën nañu Adji Sarr séeréer la, Sonko joolaa la. Léegi donc biñ laalee Adji Sarr affaire yooyu wax ba ni ñoom joolaa yi jug nañ ni ah Sonko kat lii ñu koy waxal léegi, ñoom jug nañ def seen manifestation. Adji Sarr aussi moom boo xoolee wa dem nañ seen village, gis nañ aussi ñoom tamit seen waa village ñu manifester. Donc loolu mën na indi leneen, te mën nañ ne fii dëkk bi ki ko njëkk a jiite mën nañu séeréer la, muy Léopold Sédar Senghor, paix salut sur lui. Donc loolu noonu war nañ ko mën a bàyyi xel bu baax te xam ne ñun ñi ñëpp benn lañ, xeet yëpp benn lañ, ñun ñoo bokk Sénégal. Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar, waaw.
Macha Allah, Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar, comme ni ma ko waxee, comme que li ñu bokk na xajul ci kopp. Kon bu kenn di yéene moromam wopp, ñun ñëpp benn lañ, ki sant Njaay, séeréer bi, joolaa bi, ñun ñëpp ñoo bokk. Kon nag nañ ko gën a sàmmaat bu baax a baax bu ñu ko dara. Waaye nag Pape, déggoon nañ fi ay jamono depuis 2014 la li nga xamante ne mooy concours volontariat CREM. Gisoon nañ participer nga ci ak ay jeunes yu bari participer woon nañ ci, mais dafa amul njeexital. Te dañ doon wax ne am na lu nekkoon ci suuf loo xamante ne comme par exemple affaire de corrompre la.
Waaw, loolu moom yaakaar naa dama ci sawar bu baax, parce que mën naa ni jaar-jaar la, parce que depuis 2014, parce que ñun ñu ngi nekkoon université, ñu tànt suñ benn parce que concours, parce que ba léegi nii sax am na ñoo xam ne jàpp nañ Pape Mbengue day jàngale. Léegi ñu defoon benn concours CREM CRFPE bi, ñu jàll ko. Biñ ko jàllee si lañ demee ba ci biir, ñu dafa am ay élèves maîtres yoo xam ne 690 élèves maîtres yoo xam ni dañoo jënd seen place, te ñu ngi ko jëndee 700 000, 800 000. Te man mi sax ku ma xool xam ne awma 700 000 bu ma fay wala 800 000 bu ma fay samay place. Su ma ko naree def, ma investir ko wala ma jéem a dem extérieur. Voilà, jéem si dem extérieur xool lu ma def. Donc biñ demee def nañ bi concours bi génnee, man ak samay cousin wa ñoom Massamba Seck, di nuyu ñëpp, di nuyu Cheikh Mbacke Seck, sama cousin la aussi bu nekk inspection. Ñoom ñëpp après affaire bi métti na leen vraiment. Donc bi loolu amee, ñu jàll concours bi, ñu affecté ñu maanaam fi ñu naan CRFPE bi nekk Rufisque. Bi ñu demee Rufisque, def nañ fa 5 mois de formation. Donc mën nañ ni boobu formation bi 9 mois la, te ku def 5 mois de formation, 4 mois moo la dese. Si lañ dem ba ci biir, jot nañ jot suñuy bourse sax. Mën nañ ni bourse bi bariwul, dañ doon dem di ñëw, parce que mën nañ ni bourse Sénégal moom 9 mois yi da ngay taqali dem ko ñëw, parfois mu metti sax, sa yaay moo lay may paas. Voilà, léegi nag si lañ defee 5 mois de formation. Après à la fin ñu ñëw, ministre bi dafa am ay fraude yoo xam ne dañoo jënd seen place, 690 élèves maîtres yoo xam ne niveau national dañoo fay seen place, si lañ ñu génnee.
Boobu jamono ban ministre la changé nañ?
Boobu mu ngi nekk Serigne Mbaye Thiam, parce que Serigne Mbaye Thiam mu ngi nekkoon PS. Waaw, boobu man li ma ci gën a gis mooy que ni comme PS Macky Sall, booy xool mu ngi woon seen coalition boobu fal ko, comme xëccoon na PS, xëcc PDS, ku ci nekk mu kii ko. Ma yaakaar ne peut-être dafa mënul woon wax, comme xëcc na leen, bu waxee beneen parti ba mën nañ gis seen bopp. Waaw, donc Serigne Mbaye Thiam boobu moo taxaw ni dafa am ñu jënd seen place. Te man mii ku ñëwoon sama kër gi seet si ma, Xam na ni Pape amul 800 wala 700 yi mu fay. Ñu ni ñun dañoo fraude, dañoo jënd suñu place, daal di ñuy génne. Léegi 4 mois yi des, ñu am ñeneen ñu ñu jël, ñu def seen formation, kon ne ñi ngi jàngale. Est-ce que loolu yoon la? Parce que booy def formation kay, wala nga war a jàngale, jël ay xale, war a am def loo def seen bopp, da nga war a def 9 mois yu mat sëkk. Mais jël benn wala moitié bi sax, mais 4 mois nga ñëw, mën naa ni sax 3 mois Da lañ ñëw formé booy, après ñoom ñu affecté leen, kenn xamul ñooñu fu ñu leen jëlee, mu doon lu ñu metti.
3 mois. Loolu nga jàpp ne politique la wala am bras droit la ou bien?
Waaw, parce que loolu mën naa ni politique mu ngi ci, bras droit mu ngi ci, parce que tey jii bu ñu xoolee ñun jeunes yi ñoo reyante suñu bopp ba jàll concours bi, te lii loolu noonu mënoon na taal réew mi, parce que 690 lañ dem nañ mars, woo nañ télé yi, dem nañ lu ne, lu ne def nañ ko, façon marche bu ne def nañ ko, mais tamit ba léegi nii amul benn njëriñ. Ba Macky mu ngi waaj a, mën naa ne léegi mu jeexal, mu ngi ci dernier mandat am, ba nii nii deful benn réaction depuis 2014 ba léegi, on est à 2021, ba léegi amuñu ci dara. Boobu depuis boobu mënoon nañ ñi dañuy kaas taal réew, wala ñu dem sàcc, wala ñu agressé, wala ñu def lu bon, mais dañoo am ambition, gëm Yàlla, xam ni peut-être un jour dina baax, ñu daal di dem toog, bon, gëm Yàlla rek xaar quoi, mais mu doon lu ñu métti.
Waaw, métti na parce que def formation bi 5 mois.
5 mois.
Desoon bëriwul, ñu def ko noonu. Kon ñi ngi lancé appel bu baax a baax ñi nga xamante ne ñooy di jeunes yi. Waaye comme fi nga waxee, ñu gis président génn na def déclaration après manifestation yi, mu ne jeunes yi dégg naa leen. Jàpp manifestation yi jot na, am na jot lu ñu jot a yàq et tout. Jeunes yi dañoo mer, ñii dañoo mer, ñii dañoo xiif, lu ne wax nañ ko ci. Mais ñu gis mu def déclaration ay milliards pour ay projet emploi des jeunes. Loolu est-ce que yow, comme que jaar nga fii concours bi nga doon wax, est-ce que jàpp nga ne dina am njeexital wala dina am réussite?
Waaw, loolu dama ci sawar a wax bu baax, parce que mën naa ni man bi Macky di falu 2012 laa am sama bac. 2012 laa am bac. Te boobu mën naa ne avant Macky di falu sax, ñun bokk nañ ci ñu fal Macky Sall, parce que boobu ñëw nañ ñu jaxasi ñëw paa bi Wàdd, ñu kii ni paa bi Wàdd, comme nuñ ko doon waxee, Wàdd day wadd, noonu lañ ko doon rimee, Wàdd day wadd.
Ñu koy ñaanal mu gën fee yàgg.
Voilà, di tamit après ñu am si benn regret, parce que tey jii Macky bi mu ñëwee, mu am yu ñu digoon ay emploi, ay je pense ay 6000 et quelques, mu ni képp koo xamante ni secteur formel ak secteur informel mën ngeen ñëw déposer, après da ngeen di dañ leen di utal benn métier ngeen liggéey. Man bokk naa si ñu njëkk a dem foofu, rang foofu fees dell, nga war a dem déposer say papier, xaar ba tey ba suba. Depuis 2012 ba léegi nii gisuñu benn kii. Donc bu ñëwee tey nii day am emploi des jeunes yu mu bëgg a def, man awma ci yaakaar, awma ci yaakaar, parce que depuis 2012 ba léegi.
Parce que rumeur yaa ngi daw, dafa mel ni commencé nañ, parce que maa ngi gis gars yi nee am nañu jot seeni mbaam de.
Waaw, parce que loolu mbaam yi moom mën naa ne Waaw, loolu mbaam yi mën naa ne sax man dama naan loolu affaire comédien la, parce que mbaam yi fas yi nekk fi, fas sax waxuma, mën naa dama ne mën naa ne fas moo tane mbaam.
Maa ngi xaar sama bos.
Mbaam dèjà ak Dakar nu mu xatee nga bëgg ko indi maam, mbaam bu ŋaaxee rek yuuxu rek dèjà kenn du nekk à l'aise. Ma ku kuy jàppale jeunes yi tey jii, comme li may expliqué sànq ci këram bi, tey jii boo ay jeunes bu ñu rayantee seen bopp ba jàll seen concours, rayante wala ñu def leen ba jàpp, da nga leen di encourager, jëm leen a pousser, mais pas nga yàqal leen loolu ñu dellu à zéro. Loolu tey jii ma comme li ngay wax ni loolu financement yooyu nga wax ni Macky da koy def, ah man gëwuma ko te maa ngi ni toog di xaar, waaw.
Nee na gëmu ko moom, am nañu jot seeni mbaam nag. Ibrahima, damaa xamul ba xam jot nga sa bosam de, man moom maa ngi xaar sama bos comme ni nga ko waxee, parce que emploi des, parce que boo duggee biir banlieue, jeunes yaa ngi fi, am nañu métier, mais gisuñu ku leen mën a financer ba ñu mën a li nga xam ne moo nekk seen xel. Comme ku ci mel ni Pape Mbengue, tey am na loo xamante ne ba mu nekkee jeune ba tey mi ngi koy rêver pour def ko, parce que gis nañ même bu amul ku ko jàppale, mi ngi def ci dooleem li mu mën ba yegg si fii tey.
Waaw, loolu wax nga lu am solo, parce que tey jii ñun mën nañ ni projet yi nekk suñu bopp rek, buñ ko génne woon, mën nañoo dimbali ñu bari. Ay pas mal de projets jël nañ ko teg, mais financement bi moo des. Moo tax ins bi dañuy xuslu tam, bon, di pour suturlawu, jàpp si Yàlla, peut-être un jour viendra dina baax quoi, waaw.
Comme ni nga ko waxee sànq ci sa biir présentation, wax jot nga jaar ci ay football bi. Macha Allah, ah su ma juumul, tolloon nga fi fenn fi. Parce que nag tur bi demoon na fenn, maa ngi ak ay ñoom sëñ Saliou ñu fi nekkoon ñoom ñëpp.
Saliou.
Mais est-ce que tamit Pape ku ko jëloon tamit ba tey ci football bi jéem ko lif, parce que dañuy gis ñoo xamante ne football bi fi ñu toll nii Comme Aliou Cissé, ñu koy nuyu, suñu gaynde, ñu leen di nuyu. Parce que bu ñu duggoon ci biir banlieue bi, xool am na jeunes yoo xamante ne ñi nga fa tey jii, ñi nga mais ñoom dañuy xool ñi nga xam ne am nañ tur, am nañ moyen, ñu leen di jël ci équipe bi. Est-ce que duñu woon wàcc si biir banlieue bi, am na ay jeunes yu fa nekk?
Voilà, loolu lu am solo la, parce que tey jii ñun football bi si lañ jaar depuis xale. Dañoo jàpp ni force dañuy tekki, dañ naan xëy sax dem wëri bal. Muy mën naa ni di nuyu Thierno Mbow mi toog, sama cousin, sama frère, di nuyu Omar Kodou, moom mu ngi jóge ba.
Waaw, salaamaaleykum. Bon, c'est Omar Mbengue, moom suñu gaañ la quoi. Waaw, xam nga ñoo juddandoo, màggandoo, daanaka mën naa ne dañoo raam génn ci buntu kër yi rek. Waaw, daje gise quoi. Donc moom gaañ bu nice la quoi. Yow tamit ñoo ngi lay remercier, xam nga, si invitation bi. Waaw, Jaara, yow moom xam naa la depuis, xam nga, de très longue date. Waaw, sister bu nice nga quoi.
Comme ni nga ko waxee, xam nga Omar yàgg ngeen. Yàgg Pape, mais depuis jeunesse ba tey yéenay ànd. Mais am na yoo xamante ne yow génn nga Sénégal dem bitim réew. Xam nga li ñuy dund fii ak li ñuy dund foofu bokkul, mais xëy na am na benn loo xamante ne yaa ngi koy gis foofu. Ndax bëgg a defar sa réew ak sa gox moo tax nga génn dem bitim réew.
Si, waaw, noonu la demee, comme ni Pape expliqué rek. Ñun ñëpp même vécu bi la. Waaw, da ngay toog nekk, xam nga, jeune, jàng ba génn, xam nga, di hustlers, xam nga, après ni ngay toogee noonu di ko lijjanti fu ne nga coaché ko fa. Mais xam nga gouvernement yi fiy nekk, xam nga, duñu am benn support bu ñu def pour yow. Xam nga, à un moment da ngay jéem a xool yow personnellement noo ci génnee. Lii américains yi wax, da ngay jéem a faay sa wéyu bopp, xam nga, xàll sa yoonu bopp quoi. Waaw, donc loolu kese la, parce que toog nañ ba benn instant affaire yi, xam nga, xaat. Waaw, dëgër këcc faal. Waaw, dañ ko live nag, xam nga, dund ko mu metti. Waaw, diir bu yàgg, xam nga, business yoo gis gars yi dugg nañ si, gars yi football nañ, gars yi rap nañ, gars yi manœuvre nañ, xam nga. Waaw, mooy loolu noonu.
Gisoon nañu Omar ci showbiz bi, ci rap bi.
Yeah.
Léegi daf ko bàyyi wala lan la?
Waaw, non, hip hop bi moom bàyyi naa ko quoi. Bàyyi naa ko ak ñoom PV, xam nga, ñoom wan gars yi. Waaw, c'est noonu la demee. Oui.
Non, comme ni mu ko waxee Ibrahima Khalilou Laye, Yàlla baax na. Ginnaaw Raay bëri na ay jeunes yoo xamante ne engagé wu nañ ba pare dynamique, mais nag faw ñu am koo xamante ne moo leen di jàppale, pousse leen, parce que bëgg nañ defar seen gox, maanaam bëgg nañ defar seen réew et tout. Kon faaw ñu am ku leen jàppale, comme ni ma ko waxee. Kon Pape, xam naa ne waxtu waa ngi xëcc daal di jëm ci jeex, dama lay bàyyi nga wax sa kàddu gu mujj ak remerciement, ñaaxaat tamit jeunes yi, te tamit ñoo xam ne jeunes yaa ngi ci biir banlieue bi, na leen état gestu daal, na leen état gestu.
Waaw, di remercier ñëpp, di leen remercier yéen avant tout d'abord waa Makarimal Akhlaq TV, di wax ni def ngeen lu am solo te yéen a ngi dox ay jéego yoo xamante ni macha Allah, lépp loo xamante ni ne bu ne yéen a ngi dem di dévoiler secret yi, di interview pour ñu mën a génn wax, parce que am na ñoo xam ne amuñu possibilité bi. Donc ñun bu ñu amee possibilité bi wax, vraiment dañuy lancer message quoi. Di remercier ñëpp, di nuyu sama soxna Mama Ndiaye, madame Meng, di leen di waaw, ñu ngi koy di nuyu Jaara, yow di la ziar bu wér aussi, di bëggee Thier, Omar Kodou sama caméraman bi, comme ni nga koy waxee, Ibrahima Jinne caméraman yi. Waaw, di nuyu aussi waa MKA, menuiserie Khalifa Ababacar bi nga xam ne foofu laa nekk, di nuyu Ndeye Mali Sarr, madame Guèye, vraiment moom sama waay la, lu leen lay def ci man, di ko nuyu bu baax, di ko wax ni bëgg naa la. Waaw, di wax ni aussi jeunes yi nañ leen bàyyi xel ba nga xam ne ñun ñu ngi toog suñu ruqu, sànniwuñ xeer, taaluñu, defuñu dara, mais aussi ñu bàyyi ñu xel, xam ni am nañ ay projet, am nañ ay ambition pour muy gouvernement bi ak képp koo xamante ni pare nga pour jàppale jeunes yi, parce que boo jàppalee jeunes yi, yaakaar naa nekkul sax jeunes yi en tant que jeune nga jàppale, mais Sénégal yëpp nga jàppale quoi. Di nuyu yow yëpp, kon ni ma ko ubbee sànq, di wax rek ne ñëpp am jàmm daal. Voilà, macha Allah.
Comme ni mu ko waxee, na ñëpp am jàmm. Kon jàmm jooju Yàlla na sax. Comme ni mu ko waxee, jeunes yi am nañ ay ambition, am nañ ay projet, kon nag faaw ñu am ñoo xamante ne ñoo leen di jàppale. Di wax ne tamit Covid 19, xam naa ne waxuñ sax ci li nga xamante ne mooy vaccination yi ak yëpp, jur na tamit benn polémique, ñi ne dinaa vacciné wu, ñi ne duma vacciné wu, mais lépp rek nañ ko waxtaanee, ndax lu dul jàmm, jàmm da koo gën a neex. Kon nag yal na Yàlla defal ñëpp jàmm. Di la remercier yow tamit ci disponible kii nungu bi nga ñu nungul émission bi, di ziar Omar moom tamit.
Di ko nuyu ak sa beneen copain bi, waaw, Thierno, maam Thierno Ibrahim. Ñoom ñëpp ñu leen di bëggee ak ki nga xamante ne mooy Cheikh Mbacke. Moom tamit dama koy tooñ naan ko mooy futur maire, parce que xam naa il faut que mu nekk maire moom soo ko mën a am jaam. Moom di nuyu sunu mama bi, maam Diarra Fam, macha Allah, muy ku baax koo xamante ne moom tamit vraiment koo xamante ne day jàppale jeunes yi la te bëgg na defar li nga xamante ne mooy goxam. Kon nag nañ jàppale jeunes yi daal, loolu daal moo nekk wax. Di ñaanal ñëpp, di wax ne Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, ndax jàmm rek la ñu xam. Di ñaanalaat sama sang bi Cheikh Abdou Karim Mbacké, mu am wér bu baax a baax, yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ko ñaanal Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Waaye di remercier sama caméraman bi nag, Ibrahima Khalilou Laye, kii taalibi Cheikh bi bëgg Cheikh Abdou Karim Mbacké la. Ma koy ñaanal bu baax a baax, muy ko oyof di ko baax. Di ñaanal ñëpp, di ziyaar sama yaay ji bu baax a baax, di ko ñaanal moom tamit, di ñaanal ñëpp, di wax ne waa ginnaaw raay yàlla na leen Yàlla defal jàmm, parce que ay jeunes yu dynamique ñoo fi nekk. Loolu dama koy gis saa su ne. Di wax ne yàlla na ñëpp am jàmm, di leen jox rendez-vous nag ci beneen émission ak keneen ku ñu war a xamaat mooy kan ak yeneen ambition fii ci biir Makarimal Akhlaq TV ak Buzznet TV. Di leen ziyaar bu baax, di leen ñaanal jàmm. Kon fii amaani laa ba beneen yoon, incha Allah.